Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu amati mbégte contentement baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa jox la loxo. Di nuyu kilifa diine kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen xaare aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw. Génne ba jël saa su ne mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, ne leen fu actualité nekk rek dañ fay dugg jël ko waxtaane ko. Waaye tey kii ñu dalal kenn doot ko présenté mooy kan? Abou CFA, borom garabu kàttan yi. Ñu war a waxtaanee rek li nga xamante ne mooy làmb. Ku ne gis na démb la am 2STV diggante Eumeu Sène ak Franc seen face to face. Ñu jëmit ci ay bis, ku ne xam na ni tey la face to face Liss Ndiago, Ada Fass, Balla Gaye 2, Siteu. Gaa yi ngi laam-laamee dina am du am, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Abou CFA. Abou, nuyu nañ la, ziar la.
Naar Fall, ñu ngi lay nuyu baax, di la delloo siyaar, di la ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal tawfiq baax a baax, di ko ñaan ci àdduna bi, di ko ñaanal ñëpp nag vraiment, di ko ñaanal tamit ak lu làmb, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq vraiment, Yàlla ubbi buntu wërsëg yi, defal ñu tawfiq bu wér a wér, ba ñun ñëpp lu ñu yóotu Yàlla suñu woon defal ñu ko. Yàlla musal ñu ci cat, bët bu aay ak wax lu ñaaw ak wax lu ñu lay xeebee ak loo xamante ni tamit communication boo xamante ni da nga koy def di vexé ay doomu adama, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Di wax comme li nga wax léegi léegi rek ci wàllum garabu kattan, vraiment am na lu ñu ci am loo xamante ne ci wàllu impuissance sexuelle, bépp góor bu am jafe-jafe li nga xamante ne mooy hémorroïde, wala góor gu amee seere, wala koo xamante dafa amee ballonnement, te yooyu yëpp dafa bokk ci li wàññi kattanu doomu adama, wala loo xam ne ndoxu manium dafa faible, am na ndoxu manium day faible mu oyof lool. Léeg-léeg nga dem ci yenn kilifa yi nag ñun la rab soxlawul jàpp manium, soxlawul jàpp awra nit vraiment. Yooyu yëpp lu koy waral mooy jamono ji Sénégal boo xoolee dañ naan njaayum garab moo fi gën a dox, mais mooy dëkk bu gën a utiliser ay bouillon. Sénégal li ñu fi dugg ci ay bouillon kenn xamul lu mu toll, moo waral gars yi impuissance daal leen arrivé ci wàllum sexualité ak et cetera affaire yooyu noonu.
Waaw, dafa bari de.
Mais ku si jëflante ñun rek incha allah dañ faj sa aajo, dañ la jaay suñu garabu kàttan yi. Ku ci bëgg nañu woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Garabu kàttan daal li ma ci xam ba xam mooy na nit ñi moytu sunguf.
Sunguf.
Sungufu reen du rees, sunguf xob mën na rees, xas jëlal nga xooj bu pare nga seppi naan ndox ma. Bu ñu la joxee sunguf, jëlal sunguf yi nga def ci ndox ba mu diig, nga seeg ko ndànk, jël ndox ma utiliser ko. Mais jël am sunguf kes bi ko mëq naan pour kàttan baaxut, day indi problème ay rein, wala day jox ay nerf sciatique, wala day indi ay biir yu métti.
Macha allah, am na solo. Mais temps Abou CFA raar na de, lan la ci lan la nekkoon?
Dara pourtant nag raar bi dara naal faal. Xam nga Olof Njaay nee na ñu ne yaa mën a wax bu la taxee di wax sa bu nga jéppi doomu aadama yi, te nekkul lu ñëw rek nga dugg wax. Yaa ngi ko bu yàggee da ngay soof nit ñi. Fulla na la tax a jóg ak fayda, nga wax fulla ak fayda. Li tax ma xawoon na gëj a génn du dara, dama xawoon focus tuuti ci yeneen activités yi, ma xawoon focus tamit tuuti ci combat bi. Vraiment xam nga dama am combat boo xamante ne nii dama ciy dugg, yaa ngi comprendre, mooy ci combat bu Balla Gaye 2 ak Siteu. Voilà, man su ma xasee wax rek wax naa, man góor laa, man sama kàddu maa ko moom. Su ma nee la lii rek jàppale man maa ngi ci ba jusqu'à bout, yaa ngi dégg. Vraiment ma ne ci loolu tamit, xam nga coow lambu dafa bëri coow, bëri détail.
Loolu bari na de.
Voilà, lambu gor du ko def, day yàq as gor, parce que dafa bëri wax yi ñaaw, te nit ñi xamatuñu sport, mënatuñu lambu.
Waaw, bari na ci lool.
Ñoom pour ñoom bu Abou CFA faree kambee rek, waa kambee dañ ko war a noonoo di ko saaga, wala Abou CFA bu faree kambee rek, kambee dañ ko war a noonoo di ko saaga. Loolu du lambu. Lambu yàgg na am amateur, yàgg na am li nga xamante ne mooy nit farceur. Lambu yàgg na am ñi nga xamante ne ñooy jaay combat yi. Lambu yàgg na am bis bu ne jàll na fi, yaa ngi dégg. Man du ma ragal, man ku jàpp da nga fa dama ragal du ma la xool, man bili bili dawul coow la naan fa man kese maay ànd, man du ma ànd ak nit, te fu ma bëgg dem dama fay dem ci réew mi, yaa ngi comprendre.
Dëgg la.
Man dawuma daara, man ragaluma kenn, man Yàlla suñu borom rek laa ragal, yaa ngi dégg. Man ñaari nit laa, man kenn rek laa nawloo suma àdduna, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi si xasite Sëñ Bamba yii di dox si lu neex Yàlla ak suñu borom, ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci wàllum Alxuraan, ñiy jàng Alxuraan.
Ndeysaan.
Ku ma gën a ragal Yàlla rek kooku la, man kooku laa am lu may sóoraale sama diggante ak moom. Mais à part ça loolu aw ma leen lu may tiit, aw ma tiitukaay, man du ma ragal. Man dama damay bëgg a tàppet sax, mais dama koo munut.
Doog ko mun.
Man léegi damay bëgg a ragal de naar, yoo xam nga sax loolu billaahi, man léegi damaa yii naar ah daa ma ruux quoi, wax ji nii mooy loolu noonu xam nga. Mais man mënumaa ragal, parce que benn gëm-gëm laa am, benn pas-pas laa am muy sama àdduna. Man mooy dama bëgg sama dëkk muy Géejawaay, yaa ngi comprendre. Gëm-gëm bi ma am mooy lu Géejawaay xewle, man Géejawaay ñu bari dañoo fa ne man Balla Gaye nekkaloo fi Balla Gaye kese de, man tous les lutteurs de Géejawaay laa fi nekkal.
Macha allah.
Waxuma sax ci wàllum bëre, mais kuy doomu Géejawaay ngay doomu dëkk bi di yëngu ci loo xamante ne man am naa ci, mun naa cee taxaw, Dama la ciy taxaw. Dañ fi amoon Malick Gakou, mënuñ jël ay millions di ko def ci jeunes yi. Yaa ngi dégg? Ñu am fi ay kilifa, ñu am fi ay andaw Njaay. Ñu gis andaw ni muy taxawoo Géejawaay. Ñu gis ku ci mel ne Pa Mama ni muy taxawoo Géejawaay. Ñu gis ay Liiru Jaan, ñu gis Lat Diop, waaw ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla génnee fële Diop Jóoba jubba, Yàlla na ko Yàlla génnee fële tey ko nattu wi.
Lat Diop.
Mbirum Lat Diop nag war naa cee jug nag de.
Waaw, mbirum Lat Diop moom war nga cee jóg. Géejawaay soxla nañ ko de.
Jotul ma jóg ci.
Waaw, war nga cee jóg de.
Tey la lan?
Ci bisi tey la samedi.
Tey la samedi.
Incha allah.
Incha allah baa ñu dugg ci mois de août, Lat Diop dina génn kaso.
Ba waa ñuy dugg.
Ci mois de août bi Lat Diop dina génn.
Ah.
Waaw.
Abu ut ñëw na ba pare de.
Man maa ko wax, man Abou Sefa.
Balaa ñuy dugg ci mois de août.
Ci août bi Lat Diop dinaa ko génne ci kaso bi.
La ilaha illallah. Abou Sefa looy wax nii?
Incha allah rabbi dinaa ko génne ci kaso bi.
Ah. Macha allah.
Yaa ngi dégg? Entre parenthèses ci côté Lat Diop, man li may def ci làmb, Balla Gaye 2 moo ci gën a tuuti. Parce que Balla Gaye am na lépp.
Mais aw la moo tax nga ñëw tey waxee ni lan la daa am loo dund ci combat Balla Gaye Siteu?
Oh.
Lan la?
Naa lu ma dund ci Sa Thiès laa bëgg a jàppale làmbam.
Ça.
Waaw. Bientôt Balla Gaye ma koy bàyyi mu doxal. Balla Gaye day bàyyi làmb. Islam Balla Gaye Siteu bu ñu bëreewut combat bi dootu amati ci àdduna.
Balla Gaye Siteu buñ bëriwul la
Bu ñu bëreewut dootu amati ci àdduna.
Ah.
Waaw. Dëgg sërëx yi dafa bëri ci côté promoteur bi. Promoteur bi la ñuy dëgg sërëxal. Ñu ngi leen di def ay affaire pour te ñoom promoteur yooyu noonu seen i nit ñoo leen ay nit ñoo xamante ne tey ñooy jug pour di yàq seen yëf.
La ilaha illallah. Ab looy wax ni?
Billahi man ama saa yi ma toog ay révélation laay wax.
Kon affaire du.
Non, lii du neen, ay mbir la. Yaa ngi dégg? Gis nga Narfal, man Balla Gaye bientôt day dem à la chemin, day bàyyi. Balla Gaye du bëriwaat quatre combats fii. Mais Balla Gaye bëgg na vie de famille. Balla Gaye bëgg na tamit toppatoo njabootam yi, contrôler ay doomam.
Waaw.
Balla Gaye bëgg na tamit nag vraiment sécuriser boppam quoi. Parce que liggéeyante ci làmb dafa metti. Te Balla Gaye mënut a ko def à vie ci làmb.
Dafa metti.
Vraiment ñun gunge nañ Balla Gaye ba fu ñu war a àgg ak moom ci làmb. Ñun li ñuy def yëpp ay bonus la. Biñ ko gungee ba mu daan ba mu am roi titre roi des arènes. Lañ wàcc Balla Gaye 2. Vraiment Sa Thiès mi fi nekk di xale, vraiment moom laa fas yéene àndal nag jamono ji ci làmb.
Incha allah.
Waaw, incha allah fa Sa Thiès daal moom laa fas yéene takk sama ndigg, wàcc ci terrain bi di ànd ak moom ci ba keroog yaa suma di ko dénk li mu dénkoon Balla Gaye 2. Parce que muy roi des arènes.
Muy roi des arènes.
Balla mbër mu baax la. Vraiment ku yaatu la Naar Fall. Borom xolu jamaa la. Balla Gaye 2 daf maa bëgg. Man daf maa bëgg. Barke lazi la ilaha, Balla Gaye 2 daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Su ma waxee benn affaire da koy dagg estati ko.
ST.
Kon kooku mu may bàyyi xel. Yaa ngi dégg? Keroog bi mu ne ko fekk ñu toog table rond. Ndeysaan dafa ree.
Ndeysaan.
Bandi la. Mu ne amu neen fekk ñu toog table rond. Mais dafa yëkkati téléphone am woo ma ne ma luy table rond, doxal nga dem doxali li nga war a doxali.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Parce que xam na yéene gi ma am ci moom ak cofeel gi ma am ci moom.
Ndeysaan.
Man bu Omar bàyyee lamb, lamb ça fait tout ci àdduna.
Waaw, dootul.
Balla Gaye mu bàyyi lamb. Ah, Naar Fall mooy nga togg ceeb bu amul jën.
Mooy nga togg ceeb.
Bu amul jën.
Ndaw wéet.
Daw wéet gu metti. Yaa ngi dégg? Te et puis kilifa lamb yi ne ci lamb dañuy xeex lamb, di gor lamb, di dundee lamb.
Chet. Ah.
Waaye Du ñooy dundee lamb.
Dundaluñ ko.
Xam nga tey ku ci mel ne ma cité turam, Kandji, les PDG, borom ETDR.
Waaw. Waaw, borom ETDR.
Bu nit tañee toog ci plateau ne Kandji décret falu la, ñun la décret fal. Kon déjà xam ne lamb ngi commencé sooxe. Débat boobu amu fa yoon. Mais ki décret falut muy Kandji, est-ce que xam ne moom mooy fay VAR bi?
Chet, li muy njëriñ làmb sax kenn njëriñu ko làmb.
Li muy njëriñ lamb kenn njëriñu ko lamb. Kandji ci ndaw yi mu def ci lamb ñu décret falu ko.
Billaahi.
Maa nga moo ko indi kaa ñu liggéey. Bi Kandji wàcc, waaw, da xam-xamu Kandji ci lamb. Bi Kandji wàccee ci lamb doon superviseur di xool la lamb set wicc. Jësuñ benn ci mbir càmbar ci biir lamb.
Billaay.
Ba ci man mii léeg bu géej waay di bëre, Kandji de danaa man géej waay buy bëre da ngay doo ànd ak sago. Toogal fee nga yem fële, fii nga war a yem tey.
Ba ci presse bi saisi ñuy toog yooyu yëpp.
Ba ci presse bi siège yi ñuy toog Kandji koy loué ci xaalisam.
Billaahi.
Neel benn Naar Fall, VAR bi ngay gis, bi VAR bi amee problème, Kandji mooy yëkkati propre moyen xaalisam di fay ay réalisateur pour VAR bi. Neel ñett mu kooku Kandji moomu noonu moo génnee ci ay propre defar ay gilet am, ay gilet jox ko ay nit.
Et puis promoteur da doon tëgg làmb. Ba pare bu bis amee Kandji ñëw sponsorisé promoteur yi ndaw yi, jàppal leen ci wàllum dooleem.
Billaay.
Waaw, ñu ne kooku dundalul làmb, kooku dëkkale falu ko. Ñun de kooku ñu gën a ki dëkkale fal te defoo dara ci làmb.
Te defoo fi dara, billaay billaay.
Xam nga nañu bàyyi di wax lu ñaaw ci làmb. Xam nga tey mënoo ay kilifay làmb toog ci biir plateau yi, bu leen neexee ñu xas kii, bu leen neexee ñu saa kii, bu leen neexee ñu kuraa kii.
Kandji dundewut làmb, da koy dundal.
Kandji day Kandji bu ko neexoon li ko Yàlla su ma di may as néew mu néew ko mbari mu téye ko ci boppam ak i mbokkam ñu dem toog lekk ji ko. Mais deful loolu. Dafa ñëw di def ci làmb. Xool lii avancé làmb mu di ko ci dox. Te Naar Fall nañ ma wax dëgg, Kandji mu ngi avancé loolu làmb.
Bu baax.
Billahi wallahi tallahi mu ngi avancé loolu làmb.
Bu baax.
Parce que làmb man daal man li man daal mais sama wax ji dëgg la de. Foofu ceddo la. Kenn bëggul kenn.
Kenn bëggul kenn.
Ku ne sa bopp ngay Waaw, yëpp ceddo la.
Mais ku wax loolu?
Buur yaa ko doon def ak dag ya. Bu ñoom la jor Musaa dem ñu ràng leen téere sumi daam sali lañ doon defal buur ya la ñuy defal mbër mi. Bu Musaa ñëw toog ci ëtt ba toog ñu teg piliyaan ba mu jàkkaarloog jeeg ji côté, mu jàkkaarloog surgay côté. Ñu tax xam bu matt ma soow ma di daw, xalamee di daw, ñu di ko tagg di juñ ay maamam. Ah, géwél lu am solo la ci lamb nag.
Ci am solo la.
Ah, loolu moo waral nag lamb doon mbirum ceddo. Loolu ñaan yooyu daf ñoo topp ci biir lamb. Lamb ñu bari bëggante wuñu. Li ñuy teg Siteu ni man neexuma.
Déedéet.
Xam nga faraluma Siteu. Su ma soñoon Balla Gaye 2 billaahi da koy dóor mu daanu. Mais nañ bàyyi doomu jàmbur ji bi ñuy gàkkal.
Xale la de.
Bëgg a yàq addunaam. Bëgg a yàq image am. Bëgg a yàq deram. Siteu dañuy bëre ak moom. Mais barke Seydina Muhammad xol bu rafet la yor.
Waaw, le 20. Ndeysaan.
Baye Fall la te Cheikh Ibrahima mi muy làmboo dëgg la mu ngi ci moom. Nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax même bu ñu lay rek ku wax ak kanamu ran. Lamb day jeex. Ëllëg ma des ci àdduna wala ëllëg ma faatu. Ñu ne Abu lee fi waxoon, lee fi waxoon. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ne peut-être ndeysaan mën nañ la woo di la saaga ndey. Duñ bëgg li ngay wax. Mais nag faral lu ma Siteu vraiment. Man Balla Gaye 2 mooy suma mbër. Ku mu munta bëral moom laay faral.
Macha Allah.
Maa bëggoon Balla Gaye 2 di bëre suñu waa kër nga xool.
Koy faral?
Barke yaa Balla Gaye laay faral.
Yàgg Balla lan la ni?
Dara bëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Bu Ama Baldé mooy suma la yaay. Bu doon bëre Balla Gaye mën na ko fi ñuq dem ànd ak Balla Gaye. Man noonu laa mel, man sama nit noonu laa mel sama nit.
Laa ilaa.
Yaa ngi dégg? Man damaa taxaw ci internet man leen fii ku mbër mu takk ngemb Balla la mën, ku bañ loolu puusal.
Macha Allah.
Man loolu mooy sama wax te loolu laay jëmee.
Loolu
Man sama carte d'identité Balla Gaye 2 la.
Sa carte d'identité?
Balla Gaye 2 man so ku ma gis sax Abu Balla Gaye 2 ngi nii.
Abu Balla Gaye.
Waaw. Man maay CFA bu Balla Gaye 2 loolu moom am na xam nañ ko ci man. Mais du tee Siteu ma wax ci moom lu rafet ah. Nañu bàyyi doomu jàmbur ñu bëgg a gàkkal, bëgg a yàq addunaam, bëgg a yàq image am. Mais mënuñu ko nag. Nit bu amee ñaan Siteu li ko topp ni ñaan la. Dafa toog benn journée aw ma bàjjenu làmb aw ma lii déedéet. Siteu am na bàjjenu làmb kay. Siteu fi mu agsi ci làmb du lan moo ko fi indi nga yaakaar? Maanaam ñaanu waajur a ko fi indi. Wërsëg ci làmb gi mu am ci làmb la. Te dina ko loolu moo tax mu agsi fi tey. Di Siteu Papa Sow moo mag Siteu ci làmb. Keneen ak keneen. Siteu kase bi muy fayee ko ci làmb amul mbër mu mag mu koy fayee ko ku dul moom.
Déedéet, dëgg la.
Siteu, Ama Baldé, Balla Gaye ñoo gën a seer ci làmb. Siteu, Ama Baldé, Balla Gaye de ñoo gën a cher ak Modou Lo. Ñoom ñeenti ñi ñoo gën a cher kase ci làmb. Léegi nit kooku noonu tey Naar Fall ñu bëgg ko jël dram bi quoi teg ci moom ay benn tuuma nii quoi.
Bëgg nga yàqal bisam.
Bu ko yàqal bisam, bëgg a yàq addunaam, naan waa antidopage léegi léegi lii. Nañu bàyyi loolu. Nañu bàyyi di jiiñ nit benn tuuma di nga weddi tuuma du ragal setal sa der la.
Waaw, c'est sa der la de.
Nañu bàyyi loolu. Nañu bàyyi di tuumaal doomu jàmbur yi. Nañu bàyyi di yàq nit ñi.
Mais yéen a ngi waaj le 20.
Waaw, ñu ngi waaj le 20. Ñu ngi waaj le 20 vraiment.
Coow li bari na ci de.
Waaw, ñu ngi waaj le 20. Information yi bari na depuis tey. Dégg ñi ñaan non ñu ngi waaj le 20 incha allah, yaa ngi dégg. Ñu ngi waaj le 20 di ñaan Yàlla su yóbbu ñu si làmb jàmm ak salaam. Defal ñu tawféex. Naafal tey nag Balla Gaye taxu ñoo feen toog.
Waaw, Balla Gaye tax ñu toog, mais faaw ñu boros ci, mais laataa ñuy dugg ci li nga xamante ne moo xew démb, muy face to face bi doon dox ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Ku ne xam na ne làmb yi dekk na démb ak Jàmbaar Production. Démb lañ def 2STV, macha Allah, ñëpp bëgg nañ ci. Waaye laataa boobu dama yëgal rek ñi nga xamante ne ñooy seetaan Baol TV le 2 août.
Ay la ilaha illallah.
Assane Ndiaye moo war a ñëw Baol Production, Tigre Junior BMW.
Tigre mooy bëre ak BMW.
Waaw, lamb ju neex loolu le 2 août la, di ko wax amateur yëpp ñu xaar.
Te et puis tubaab yi dañuy jóge Espagne ñëw bëri si.
Espagnol yi, waaw.
Espagnol yaa ngi ñëw.
Waaw.
Assane Ndiaye def na lu garaaw vraiment.
Macha Allah, am na solo. Xam naa loolu dinañ ci waxtaan boo xamante bu spécial lay doon.
Spécial lay doon.
Mais dama bëgg ñëw ci actualité démb 2STV. Nan nga gisee Eumeu Sène ak Franc?
Waaw, Naar Fall, xam nga Olof Njaay nee na kuy wax ci béy bu feew, ude bu wax ci béy bu feew dañu naan der ba la bëgg.
Der ba la bëgg.
Eumeu Sène mbër la, mbër tigi, mbër waada.
Ndaanaan.
Démb ni mu ñëwee ci làmb ji, ñëw na ak làmbam. Te la fa xew Eumeu Sène moo ko def ba làmb ji neex.
Moo neexal signature bi dem.
Waaw, te ma sàcc wax la,
Waxal.
blouson bu rouge bi ñu jox Eumeu Sène, dañoo foog day lëndëmal làmbam, mais dafa gën a leeral làmbam.
Blouson bu rouge bi.
Billaahi,
La ilaha illallah.
kot laa ciy def, duma ci xuus.
Mais dañoo gis sax Eumeu Sène blouson am na côté boo xam moo ko bënnal boppam ci tubéy ba mu sol.
Ah, blouson bi rouge bi Eumeu Sène sol, dañoo foog day kii am, mais démb blouson bi moo gënoon ci Eumeu Sène démb.
Rouge bu mu sol noonu.
Rouge bi démb, démb rouge dafa gën ci Eumeu Sène trop.
La ilaha illallah. Xaaral defaru.
Yaa ngi dégg? Maa ngi gis, xam nga démb bi Eumeu Sène ñëwee ñu ngi filmé comme sénégalais bu làmb amee tëj làmb ji ñaan xoolee réaction Abou Sefa. Maa ngi dégg ay nit naan non, waa Abou Sefa du yem gi kese, déedéet. Man Franc ku muy bëre Franc mun ma ko faral, Franc dafa ma jooyloo, dafa jàpp sama nijaay daan ko, ma jooy jooy métti.
Ndeysaan.
Ama Baldé ñu ngemb indi mu daanal ñu ko vraiment, di ko ñaanal ndam li Yàlla ko jig moom Franc. Mais nag ba léegi Franc man ak moom ku ne dafa am loolu teel sama, mais teel ma ko dara nag, xëy na moom moo ma teel parce que ñu naan stade Moussa waa dara nag Franc dara vraiment du dara, lamb la rek.
Waaw, loolu bëgg naa ñëw ci. Ah, yow yaag Franc lan la?
Lii yëpp ay lamb yu fi war a jaar la. Fii bis bu ne am na, day am nag ci lamb léeg-léeg dem élément boo xamante ne dañ naan diw ak diw waa neexoowuñu wala léegi léegi lii. Yaa ngi comprendre? Maa ngi dégg benn waaye naan Abou mënut a supporter sa mbëru parcelle yi. Déedéet, parce que am naa fay mbër di Ada Boy Bawol mbër la, sama xarit la, bébéré rek talfa suma tal boobu ñang oh waay baalo baalo bi waay ñang man ma waay man aw ma problème benn xarma Yàlla ba ngi dem bi voilà ma moom ñoo amee parce que Franc nag mënu ma ko accepté, moo daan sama nijaay,
Sa xarit la. Ñang. Mais problème bi yaag Franc la. Lu tax? Looloo la metti ci moom.
moom ma métti sama xol. Naa faal nag ba ma dumaa dumay métti nag damay wut ku ma la mën a dumaal.
Waaw, maa la ko wax. Kon Franc ku mu mën a bëreel ci àddunaam.
Ah man ku ah déet ku ko mën a daan laa bëgg de, ma leen fen de, ku mën a daan Franc man bëgg naa ko.
Gis nga ni Eumeu Sène mën na ci Franc dara.
Waaye Franc balaa moo comprendre Eumeu Sène dem ñibbi këram toog mu naan fan la ma jaar.
La ilaha illallah. Ah,
Man sénégalais yi Franc man maanaam ki bañu ma ko du dara de, mais daf maa duma, moo ma ko teg daan ki ma gën a bëgg sama àdduna nag muy soq.
li la gën a metti ci làmb moo la ko def. Ndeysaan.
Franc man li ma métti Franc ma ko teg, Franc maa moom du yomb de.
Déedéet. Kon nag gars yi comprendre ah nii nga mel de.
Nii lay waxee de, nii lay mel de Nar Fall, nii bii du ma ko yombal de Mansour Ba. Ah bu dee mu jaay rek nga bëgg, man maa koy dina jar de.
Mais démb dama gis beneen Franc boo xamante ni di wax ak supporters yi, di xuloo ak ñoom, dafa bàyyi sax adversaire bi.
Waa man maa ngi félicité am bu Pikine, am baax na foofu.
Am Pikine. Waaw. Franc démb jokkalante nan.
Ah maama la yaa ngi Franc man ak am la gën a ciblé ci nit ñi. Mais démb dama ko napp saa yi ma xoolee ma xulli ko bët yi, mu xool si suuf, maa ko defoo de.
Mais yéen ñaar arène nationale.
Ah dañoo de waaw mu saaga ma.
Keroog ba Gora Sock di bëree. Saaga.
Billahi image yaa ngi fii sama téléphone, billahi wallahi. Nii xeet dama samp caméra yi di liggéey sama liggéey, caméra bi di ko jël di ko jël di ko jël, mu tourné mu nii dafa saa ba sànni ma loxo.
Loo ko def? Di liggéey sa liggéey.
Mais nag loolu du dara. Yaa ngi dégg, man ku respecté Franc la, même bu nekkul dara sax mbër la daal. Bokkoon naa ci ñi doon taxaw naa leen am na xale buy jug parcelle di ñëw, bàyyi leen ko xel, dina doon dara ci làmb. Mais nag xelam fa la toll, ci saaga ma la toll, mun naa fayu di su ma neexoon foofu fi mu saaga ma saago, mais déedéet, maam bu la weexee nga weex rek na ngeen toll, saaga taxul kenn.
Waaw, bu la neexee.
Te man dañ ma éduqué quoi, dama am benn éducation, man dama bari ñaari éducation. Man dama am éducation boo xamante ne suma waajur moo ko def, ma am éducation boo xamante ne nii nit ñi ci mbedd yi ñoo ko def ci man.
Ndeysaan.
Mus nga dégg fu ma xeexee wala fu ma xulooyee ci àdduna.
Mosuma ko dégg.
Te pourtant ñi bari dañ naan du xeex du xuloo, àdduna bi loolu lañ ma xamee, dañ ne du wax lu ñaaw du saaga. Mais étiquette boobu man dama koy téel sama bopp. Mais mbubu bi gars yi di sol nii mun naa koo sol, kenn gënu ma woon dënk ci àdduna. Mais nag Yàlla moo ñu defar. Pare suma sëriñ sëñ Modou Touré rus naa def lu ñaaw mu di ko dégg.
Ndeysaan.
Parce que nit koo xamante ne mu doon sa kilifa, tey nga doon taalibeem, dafa am noo war a doxee ci àdduna bi. Man rus naa tey sëñ Modou nit ne ko nii sa ndongo daara dafa yaradiku, wala Abu Sefa def na lii, wala àdduna bi dégg na Abu Sefa moo wax lii, wala Abu Sefa moo def lii, wala Abu Sefa moo Franc dañoo jokkalante. Ñaanuma Yàlla loolu.
Macha Allah.
Même su ma tiimoon di ma saaga, barki Seydina moom du ma fayu. Mais nag damay bàyyi kun fa yakul mi yor atte atte nit ak nit. Mais nag jàppalu ma ko dara nag. Franc, billahi wallahi tallahi, jàppalu ma ko benn xolu kiñaan.
Macha Allah.
Billahi, ci diggante xoolal moom am moom dafa laal na ci séeréer, ci diggante séeréer ak pël laay waxee. Bu dee jàppal naa ko dara, Yàlla këpp sama kaw.
Macha Allah. Am na solo.
Mais nag mënuma koo bëgg en tant que daanuñu ko ci làmb.
En tant que daanuñu.
Waaw, amul tam mënuma ko bëgg. Dafa ma teg lu ma naqare ci làmb. Dafa jàpp sama soq daan ko. May jooy noppeegu ma ne ah xaaral ma dem waajali suma nijaay, def ci lu ci kenn defut, jël sama alal def ko ci combat bi, mu ñëw mu way di loo ma.
Chet.
Ah mais comme mënu ma koo supporter di.
Déedéet.
Ah moom xam na loolu sax.
Mais démb dañoo gis Franc jékki-jékki na tekk di fixé Eumeu Sène, ñenn ñi ne Franc da doon jooy. Abu gis na loolu.
Waaw, gis naa mu tekk xool Eumeu Sène, mais xam naa ne am na du nit koo xamante ne dafa tàmm toog ci guddi yenn guddi yi. Du guddee, maanaam du guddee àll, kuy gaaw a tëdd la. Loolu day am ci mbër. Loolu ci maanaam ci yarin mbër lay nekk.
Mais dañoo gis benn photo mu mel ni rongoñ ji da doon génn, mu mel ni ku doon jooy. Image yooyu gis nañ ko ci
Est-ce que tiitut?
day jooy.
Ah ndax ma ne jëm sama xëyaan bi ma ne bu saa tegi ba mu ne nii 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 daw ay waay. Te lu ma si gën a neex Eumeu Sène dana ma noppil, dalaa saaga dinaa ko duma.
Loolu la am wax.
Waaw, dama nii bul wax noppil. Nee ma noppil de. Kon nag noppi naa.
Waaw.
Li ma naqari fayal ma ko.
Macha Allah.
Man su ma amoon doole, man billahi su ma amoon doole ba toll ne Franc bi, man dinaa dugg ci laam ndax Franc, ndax bëri ak moom, ndax daan ko.
Daan ko bàyyi.
Hee, fii laa la waxee nii, ñaari mbër yi billahi wallahi, sama Pakola mii lu ma naqari ci laam dama ko fajal. Ku ma mos a jooyloo Pakola dina la jooyloo. Ku ma mos a jooyloo ci làmb sama mbaam mi dina la jooyloo. Mbaam mi ak Jacob, Yàlla bu leen ca topp. Sama mbaam mi.
Mbaamu Paate ba.
Ay suñu mbaam mi lu ñu naqari ci làmb dañu ko defaral. Ak sama fils.
Macha Allah. Am na solo.
Borom.
Abu kontaan nan, xam naa ñu ngi waaj jëm face to face Ada Fass Liss Ndiago tey la ci Grand Théâtre. Mais di wax gars yi nañ ñu xaar bu tasee. Am na benn jotaay bu ñu ci war a def man ak Abou Sefa.
Waaw, ñenn ñi dañ daan ñenn ñi. Falaa yëpp jërëjëf.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Nañu gars yi xaar après face to face.
Incha allah.
Jaajëf.
Jaajëf.